Welcome back to Star TV Sport Bantaba. Ñu nuyuwaat leen bu baax a baax rek fii si biir lii di kër gi at Star TV Sport Bantaba. Benn tey rek ma nekk foofu ak kii di ama coach Moustapha, mu nga xam ne rek ne xelam màcc na lool si wàllum lii di tàggat yaram, xelam màcc na lool si wàllum lii di analyse. Moom nag lañ far di waxtaaneel fii si biir lii di kër gi. Fu waaye munti toll rek jamono bi, dana leer daal yaa ngi taataan lii di Star TV ama Sport ama Bantaba. Yéen ñi nga xam ne tamit rek yéen a ngi seetaan via Star TV si Facebook bi, yéen am ngeen a very important role pour play. Yéen mun ngeen a yónnee seen contribution si waxtaan bi nga xam ne rek ne tey dinañ ko waxtaanee. Ndi tey waxtaani Sport Bantaba bi rek mooy jubluwaayu national team bi. Xam nañ ne international break bi jege si na lool jamono bi, te national team bi nag amagut lii di ñuy ooyee mooy ma test a match. Te nag gisaguñ national team bi tamit am lii di ama coach. Tey lii moo nekk lu nga xam ne tey dinañ waxtaanee loolu. Naam ne sax gis nañ ay coach yu nga xam ne nag am nañ interest pour coach lii di national ama team bi. Dinañ leen jox tamit seen pictures yi. Amaat nañ ay very big one bu nga xam ne rek ne jot nañ ko léegi, beneen coach bu nga xam ne rek ne jamono bi moom it bugg naa coach lii di national ama team bi. Bii nag is a very big name, a very, very big name, a very well ama recognized in football. Xam naa ne ci waxtaan ak coach, duñ wax tur bi nag, wax dëgg Yàlla di ne it's not official, waaye it's a very big name in football. Te yaakaar naa ne it's a dream come true pour ñuy mun a dégg façon tur yooyu ñu ne naa connect with Gambian football. Dinañ si waxtaan ak kii di ama coach, waaye incha Allah xëy na si kanam tuuti rek, buñ ko defee lépp ñu war a def, ndig nañ ñun moom ñu ngi bindaal coach buñ gis ñu am interest pour Gambian football rek, dañoo far di bindal lii di CV am, won ko lii di askani Gambia pour ñu xam, because fu ñu ko dooree woon mooy Idi Sonko, jógee ko foofu indi tamit Real de Banjul, former coach bi Sakho, ñu jógee ko foofu indi benn mu nga xam ne Moroccan la. Amaat nañ beneen tey si suba si nga xam ne is interested pour coach lii di national ama team bi, waaye xëy na suñ fi bàyyeekoo rek dem dinañ bindal lii di CV bi pour ñëpp gis ko, ñan la bugg a liggéey ak lii di backroom staff bi. Loolu mu nekk big news for Gambian football. Am na ko wala amul ko, waaye c'est good news pour ñu gis façon tur yooyu ñu ne naa connect with the Gambian football. Yaakaar naa ne coach, ñu bàyyi la nga nuyu rek, te ma doon waxtaan ak yow si mbiri coach boobu noonu pour national ama team bi, mu nekk lu nga xam ne rek yow sa bopp ko rafetlu.
Waaw, asalaamaaleykum. Comme Mbaye, comme ni nga ko waxee rek, dellu si waat ci another day, di leen tetagal, di leen ne pour ngeen jël seen time déglu ñu. Te comme message bi nga wax nii, man bi ma ko waxee sax, I was amazed. I was amazed. Amazed in the sense ne Gambia is a small footballing nation. With the caliber of coach, and I've seen the caliber of coach who is aspiring to coach Gambia. Su fekkee ne Gambia dina am the possibility bañ mun a the ministry and the association, federation happen to link and then they happen to finalize on getting the funds to acquire that coach.
It's a big
It's like falling, jumping up to the sky.
Absolutely.
Waaw, because tam soo xoolee, du ne exemple like ñu ne Mourinho apply na pour coach Gambia, foog nga ne Gambia war nañ ko mun a turn down? Non, dañ war a daw pour gis ne Mourinho moo apply.
Waaw, waaye nag da ngay xam ne du Mourinho.
Ah, non, du Mourinho.
Balaa ngeen coach mu ne Mourinho moo apply pour
Non, du Mourinho, du Mourinho. Non, du Mourinho. Exemple laay wone, the caliber of Mourinho moo nekk noonu.
Waaw, bii is a big one.
Waaw.
I think bii is even bigger than Mourinho. Waaw. When it comes to football.
Waaw.
Xëy na Mourinho def na lu bëri Football.
That's it.
Waaye when it comes to bigger name in football, he is bigger than Mourinho.
Waaw. He's moreover like a very senior coach. Koo xam ne if he is acquired and then he work with our technical department, before mu génn fii, if at all it is 5 years or so, before mu génn fii nii, we can have a lot from him.
Absolutely,
By making sure ne our coaches, he can design programs for our coaches, developmental coaches, for our youth teams, for our academies. All these things can be designed depending on to the documentation of his contract. Lan la, lan terms and reference of his work, what his work should be. You understand? As we have a youthful team, their developmental will be very much detrimental if we don't have somebody who can nurture them, who can nurture them, especially when they come for national duties. They are all playing in their clubs, and we are hoping that if we have a senior coach, kooku dina leen mun a gën a mun a nurture, help them a lot Nga xam ne dinañ mun a prove to be a force to be reckoned with, because ñun Gambia xam nañ ne ku fi ñëw fii Gambia fii pour play si, xel nga am.
Bu baax.
Waaw, waaye léegi pour ñu seet nu ñoo def pour suñ xale yooyu noonu continuer di play. You look at comme soo xoolee weekend bi, man soo posté weekend Gambian players ñi nga xam ne ñu ngi play. Oh, dama dee amaze, dama dee wax ne, oh, guys they are really trying, they are really buckling up, and te loolu la ñoo expect from them. So we have a chance to go back to the Cup of Nations, but we need to make sure ne ñu am tam a coach in place in preparation for the qualifiers.
I wish mu allow woon rek ñu jox turam rek, waaye you know. Waaw. Nañ ko bàyyeegum noonu. Den CV bi dinañ ko wone, ñan la bugg a liggéeyal tamit dinañ ko wone, pour wone rek ne tam coach, ñun nekkuñ fi pour propaganda benn coach, nekkuñ fi because Gambian si xam nañ ne ñoom seen éene mooy amee Gambian coach, ñoom seen éene ak ñun ñëpp suñu éene mooy amee Gambian coach. Recently dinañ si waxtaan si biir programme si, dinañ si waxtaan. Waaye tamit suñu amee this kind of coaches yu nga xam ne tamit they building interest in Gambian football, foog naa it's a way forward for Gambian football. Moo tax ñu kontaan si bu baax a baax rek bu tur bi pop upee, you know, ñu kontaan si bu baax a baax rek, di wax gars yi def the right things, ñu apply, you know, through the federation, you know, ministry dinañ vet, dinañ xool ak coach yi si ñëw yëpp. We heard ne there are a lot of coaches yu nga xam ne apply nañ. Sorry, ñu ngi bëgg a apply, waaye apply bi génnagul. Te tamit gis naa tamit rek ne, you know, coach yu nga xam ne tamit rek waxtaan ak ñoom, bëgg nañ job bi, te dem pare nañ pour def lii di apply. Waaye dinañ ñëw si section boobu noonu. Benn tey rek ñu jox leen lii di programme guys yi fii si biir lii di ama studio bi. Lu ñu njëkk a waxtaanee tey rek mooy dinañ xool headlines yi, mooy friendly match bu nga xam ne rek ne ñu ngi ko impose lii di nguur gi ak tamit lii di football federation bi, pour rek ñu dimbale ñu si bu baax a baax, ñu am lii di international friendly match si calendar bi bu nga xam ne rek ne ñu ngi koy waajal fii si biir lii di ama réew mi. Te nag ne Gambie yelloo na pour am lii di international friendly pour booster lii di ama ranking bu nga xam ne jamono bi gis nañ ne bon na lool, ba tax na nag ne lii métti na. Am na lu nga xam ne gis nañ ko nag, dinañ si riit xool nag CAF ñoo génne gum nag, waaye gis nañ tamit rek ne post yu nga xam ne génne na, dinañ si indi yaatal tamit fii. Benn tey bu ñu jógee ko foofu nañ xooli coach yi su nga xam ne tamit rek ne jamono bi gis nañ seen tur yi feesoon lool ci social media bi, pour xool kan moo war a nekk coach. Gis nañ lu mel ni Idi Sanko, Gambien si ñu ngi yaan in pour mu ñëw coach, waaye benn tey gisaguñ Idi wane bugga bugga pour coach lii di national ama team bi. Gis nañ tamit ku mel ni kii di Sakho, nekk former Real de Banjul Football Club coach, moom it gisoon nañ turam bëri woon lool ci social media bi, waaye ndax ama apply na, ndax apply agut, loolu tamit nekkul lu nga xam ne lu ñu ama leer na, ndik application bi daragul. Gis nañ keneen ku nga xam ne mooy Ben, bàyyee ko foofu si biir li di Morocco, jamono bi base foofu si biir li di England, di liggéey ak ñi di FIFA. Right now moom coach buy liggéey ak FIFA la jamono bi, moom it build na li di interest pour coach lii di national ama team bi. Loolu nekk lu nga xam ne nañ ca ak beneen coach bu nga xam ne jamono bi jot naa ko léegi information, waxtaan, ñu ngi waxtaan ak moom, ne tamit moom it am na interest pour coach lii di national ama team bi. Boobu nag nekk ay big package, dinañ ko bàyyeegum noonu ba si kanam tuuti, waaye it's a very big name in term of world ama football, comme ni ko ama coach Moustapha waxee rek ne level ñoom Mourinho la, ñoom Sir Alex, ñoom Wenger, level boobu la. Waaye nag ne duñ leen gosebal ban tur la. Benn tey suñ jógee foofu ñu xool kii di Youssoufa Sanyang. Youssoufa nekk bokk si three youngest ama wonder kid players si Senegalese league bi. Gambien la nag, waaye jamono bi Sénégal jël nañ ko boole ko seen under 20 bu nga xam ne war na All African Game foofu si biir lii di Ghana. Dinañ si waxtaan ak coach. Lii amul dara lu mun a yaaxal Youssoufa su fekkee ne bugg naa ñëw playal lii di réewi Gambia. Loolu tamit pour nit ñi am si ama understanding bi, loolu is very important. Suñ jógee ko foofu noonu, dañ dem xooli CAF, jamono bu nga xam ne referee yi génn nañ, waaye for the second time in a row benn Gambian referee bokkut si CAF competition si foofu si biir lii di Africa Coast, there was no Gambian referee. Tey tamit gis nañ tamit All African Games yi, there is no Gambian ama referee jamono bi. Wake up call, ko dina si waxtaanee bu baax a baax. Dañ dem xool tamit rek ne the most ama valuable players yu nga xam ne jamono bi jot nañ ko, ñu nga xam ne ñoom ñoo nekk top 10 most valuable Gambian ama players according to transfer website bi, foofu noonu lañ ko mun a waxee, market value bi, jamono bi wax nañ ne Musa Barrow moo ko top, nekk foofu si biir lii di Saudi. Du nekk surprise because xam nañ ne Saudi Am nañ xaalis, mu ngi nekk 12.2 million dollars. Lii coach tamit dinañ si waxtaan. Gis nañ ku mel ni Yankuba Minteh, ndaw la. Gis nañ kii di Aliou Fadera, Bakary Jatta, gis nañ kii di Omar Colley, Assane Cissé, Ali Sow, Ibrahima Colley, Abdoulaye Diallo, kii di Ibrahima Singate. Dinañ si ñëw si kanam tuuti. Benn tey bàyyi ko foofu, ni mu xooli kii di Pa Omar Diop, jamono di play foofu si biir lii di Simba, foofu si biir Tanzania, one of the biggest club la fii si biir lii di Africa. Démb nag Pa Omar mu ngi doon play si CAF Total Champions ama League game bi, dañ draw lii di 0-0 jamono bi. Loolu tamit dinañ si indi ama yaatal. Buñ jógee ko foofu nag, ñu xool kii di Moussa Barrow, mu nga xam ne moom it am na very good game démb foofu si Saudi ama League bi. Moom mi di Moussa dafa score benn tey mu assist, benn tey win di man of the match foofu si biir lii di Saudi. Comme ni ko ko doon waxee rek, ndaw yi ñu ngi proof bu baax a baax jamono bi. Duñ soxla rek mooy kan mooy gaat lii di ama ndaw yooyu. Benn tey dinañ tam indi kii di Amadou, mu nekk ay Gambian, ama born Gambian, bàyyee ko fii si biir lii di Basse. Moom mii di Amadou nag toog foofu si biir lii di France, di play si wàllum lii di goalkeeper nag, under 20 la atam. Moom nag moo wone bugga bugga am pour rek ñëw play lii di ama réew yi ama Gambia. Moom mii di Amadou dinañ ko am tamit si line bi si kanam tuuti rek, just 5 minutes interview ak moom fii si biir lii di ama kër gi. Coach, lii moo nekk lu nga xam ne tey war nañ koo waxtaanee fii si Star TV Sport Bantaba. Benn tey ñu ñëw toppa rek, ñoom it am nañu very important role. Mun ngeen a yónnee seen contribution because it's very important. Xam nañ ne autorité jamono bi dañ dee déglu, te nag ne ñu ngi leen a bàyyi xel bu baax a baax.
Yow Mbaye, comme li nga wax rek, lii moom always, comme li ma dee wax, pour ñëw ci TV bi fii is always a pleasure, because soo ñëwee fii, da nga dee gis loo xam ne, comme like our this Amadou, young rising goalkeeper. Xam nga, it's a pleasure having him. Xam nga, saying ne he want to play for his His country.
country.
That's always a pleasure. Understand nga, kenn amut fenn gannaaw kër. Yeah. Li ci toppa rek mooy comme li ñu fi doon wax léegi nii, ñun Gambia tollu nañ, we are at a crossroad. We either safeguard our football, mu gën a prove, ñu gën a prove in the continent, or mu collapse. Foofu lañ tollu nii, because soo xoolee li tax ma wax ne we safeguard our football is because we don't have a coach. Our ranking is dropping.
Absolutely.
And at the end of the day,
suñ bàyyi next month si international break calendar.
Xam nga, waaw, suñ bàyyiwut suñ xel rek, mun nañoo dugga into getting into. We are so lucky this time round.
Yeah, bokkuñ si
get back to the preliminaries. And we don't want to get there. Fu ñu romba ba pare daal, dañ fa war a romba.
Absolutely. Dem back to back AFCON, di delluwaat back to preliminary rounds.
No, no.
It's an insult for Gambian football.
Dañ fa war a romba. Because soo xoolee expectation of youngsters, loolu tax ma ne we need to have a coach who is seasoned, an experienced coach koo xam ne dina help suñ team bi, nocco ko, build ko, nga xam ne moom su fi jógee sax, dafa fekk foundation bi is already solid. Dina fekk ne suñ youth team bi, that is the under 23 and the under 20 and the under 17. A program will be designed nga xam ne bottom up approach bi la moo nekk. The 17 players will graduate directly to the 20, depending on the performance of the player. Kooku tam 20 bi to the 23. From the 23, you can get from the 20 even to the national team, or the 23 straight to the national team. Understand nga? Because nowadays moom football bi, from the 17 even, if you prove a point, you can be in the national team. Because nowadays football bi amul boundaries. Football bi léegi nii, li ñoo gis rek mooy performance. Waaw, performance bi moo dee gën a itteel nit ñi. So su fekkee ne
Coach, mu nekk lu important, yaa ngi fi woon lu very important, because soo xoolee ranking bi, fu Gambia nekk right now si world ranking bi ak Africa, gis nañu recently rek CAF def nañ seen this preliminary round ama draw. Am na leneen lu nga xam ne tamit gis nañ ko, mu ngi génnagum right now, tasaare guñ ko nag, waaye gis nañ ko mu ngi happen, mooy Gambia si pot bu ñu nekk, dafa mel ni Gambia is in pot 4. Te nag soo fa wàccee, dafa mel ni ranking bala dee tax nga wàcca in pot 4. Te foog naa ne is important pour Gambia am a test match si next month calendar bu nga xam ne moo war a xew, because am na lu nga xam ne gis nañ ko, dinañ ko read si lu nga xam ne rek ne moom moo xew si CAF Pot A. Algerian website ñoom ñoo ko bind nag, waaye gisaguñ kenn mu upload ko. According to report, gis nañ Confederation African Football has unveiled a pots of the 2025 Africa Cup of Nations. Jamono bi lu nga xam ne rek gis nañ ko mooy, ñu jégal rek, li nekkul si social media bi, dañ ko gis rek si website si ama an Algerian ama newspaper. Gis nañ nag ñu ne AFCON 2025 scheduled in Morocco from July 23rd to August 21st, 2025. Ok.
Gis nañ nag ne jamono bi in pot one, comme nga xam ne gis nañ ko mooy ama Algeria, Sénégal, Morocco, Nigeria, Egypt, Tunis, Cameroon, Mali, Côte d'Ivoire, defending ama champions, Burkina Faso, DR Congo, South Africa. Pot two, foofu nag gis nañ fa Ghana, Cape Verde, Guinée Conakry, ñu gis fa ñii di ama Gabon, Benin, Uganda, Angola, Zambia, Mozambique, Equatorial Guinea, Mauritanie ak ñii di Namibia. In pot three, ñu am ñii di Mozambique, Kenya, Congo, Togo, Guinea-Bissau, Tanzania, Libya, ñu am ñii di Comoros, Malawi, Zimbabwe, Sierra Leone ama ak ñii di last pot four, ñu am fa ñii di Niger, Central African Republic, Gambia, Rwanda, Burundi, Ethiopia, Estonia, Lesotho. Après nag di last four su nga xam ne ñooy play di premier round, foofu lañ war a mun a bokka, mooy si pot ama four. Lii mu laa woon rek how poor la Gambia nekk in the ranking.
Waaw, xam nga.
Meaning ne we must have these big guns si AFCON qualifier round si ballot bu war a xew.
Waaw, dañoo dugg ci groupe boo xam ne dafa nekk a very tense group, because léegi soo xoolee sax from this past Cup of Nations, man dama dee wax ne there is no small team anymore. There is no small team anymore. The name will be small according to ranking, but the performance in the field, there is no small team anymore. So loolu tax ñun, as it is publicized here with the GFF and the ministry,
They must collaborate.
They are collaborating to organize a test game, which is a plus. That test game for the month, it will lift us.
Waaye very sad, coach, benn tey, coach, lu si gën a garaaw mooy benn tey dégguñ any, because dégg nañ ay dëkk yu nga xam ne already confirm nañ test match. Lu mel Nigeria ñu war a play Argentina, yeneen réew yi ñu ngi confirm test match, waaye still now Gambia dégguloo dara si lu dem si wàllum test match.
Wax Mbay.
Dégguloo dara si lu dem, and I think ne coach, soo xoolee fu mu toll right now, si ranking bi fu mu toll right now, ñun day war a def by all means ñu amee test match. You know, even su fekkee ne sax coach amaguñ ko, amaguñ ama a coach, there is an assistant coach ku nga xam ne he can step in as the head coach, interim head coach as for now, mooy Alhaji Sarr. You know, ñu organise a test match, invite other players yu nga xam ne invite ñu woon leen, you know, ñu ñëw showcase.
Waaw, loolu sax mun naa nekk because an interim head coach who was there for the past 5 years knows the players in and out. Benn. Ñaar, we can attach the under 20 coach under the under 23 coach, that is T-Boy and this man, Lai Bojang.
Alhaji Sarr. Lai Bojang, okay.
Yaa ngi understand? But Lai Bojang possibly is preparing for the under 20 All Africa Games. But still, we have other coaches. We have other coaches. The technical department can invite other coaches, attach them there, and they help and work out. But this test game is a necessity. It's a necessity because soo xoolee lu tax ma ne it's a necessity is because we need to know ne tam playing competition without preparation, because test game is the preparation. Playing a test game without preparation, most of the time it does not tell well. Loolu sax dafa bokk ci suñ down performance of the Cup of Nations. You look at the matches, how we were playing matches. You will predict that this match will be better than the other, and then gradually it's better. But ba si suñ last match against Cameroon was far better than all the matches. Because against Cameroon, we conceded goals, but we also attacked and scored goals. We came from behind and scored goals. Yaa ngi understand? So loolu noonu rek is a plus. With which country? We played against one of the Africa's biggest guns, against Cameroon. If it is organization or planning, they are among the best. Understand nga? So ñun loolu tax dafa necessary pour ministre bi ak fédération bi Everything possible ñu try pour am a test game.
def everything possible.
Waaye tam ñun foog ñu understand leen tam ñun as Gambians ne am na yenn yoo xam ne dama di dégg nit ñi di ko xartu. Te du fa dee nekka. O foog nga understand tam yow. Du ma gis Mbay di dawal moto rek, ma ne man tam dama war a dawal moto. Ñun dëgg la, we are not that much a footballing nation. Understand? But I think suñ skipee benn test game sax, war nañoo mën a play the next.
Absolutely, absolutely, coach.
Because tam soo gisee may wax loolu, it's all about funding. Here it comes again back to the government and the ministry. Let them try and make sure we talk to these parastatals.
Let them put in the money. If they put in their money, what will be their gain?
Yeah. Through publicity and other stuff.
Publicity benn.
Adverts.
Ñaar, tax. Dëgg la Gambia.
Wàññi leen tax.
Waaw. Dëgg la Gambia, we are depending on tax.
Tax, yeah.
But suñ la waxee soo dugalee like 200,000 in any club, soo dugalee 200,000, léegi dinañ la génneel 25% of 200,000 from your tax. Xam nga, these are things yoo xam ne they know better the economics or the senior administrators know better how to come up with a plan boo xam ne the companies will be very much happy to support, to come in and support the football. Because soo xoolee, like Africell was doing a lot when Paul Put came. They were the one responsible of the salary. Now, su fekkee ne Africell or Comium will come back and say, "We'll take care of the coach salary." Xam nga boobu, ku nekk, ñëpp dinañ xam ne fii moom su weer bi dee, they are going to push directly to the coach account. Léegi, then the other thing is, beneen GSM ñëw, or beneen company ñëw, or ñaari company yu collaborate, GPA, Social Security, ñu collaborate, ñu ne ñun in every 3 months, we will send in 3 million dollars to the sports fraternity.
Okay.
Understand? So all those things, it can be done. Waaye dafa tax nag, dafa war a tax nag nit ñi war a déggoo, dem meet personnel bi, meet administrators yi, the ministry and others, ñu waxtaan, ñu teg ko si table bi. Because tam koo fi wax ne ko dugalal sa xaalis, daf laa laaj suma xaalis bi su ma ko dugalee, what is there for me in return? Waaw, so léegi in return boobu noonu moom la ministre bi in collaboration with the FF. Xam naa ne Bakary Jammeh is very good in marketing strategies. You talk to Mr. Bakary and talk to other people from the ministry, ñu collaborate, ñu teg a project plan boo xam ne suma waay, which is enticing and encouraging to everyone. Koo ko teg si kanamam dinaa ne, "Ok, I think we can join now." Loolu yëpp am na. Xam nga, there was a time Senegambia Hotel, time bi moo nekk si diggi dooleem. Senegambia dañ daan contribute to the national team.
Ok.
Waaw, dañ daan jël national team bi, absorb ko, muy lodge Mu lodge players si team bi, def everything.
players.
So loolu daf daan wàcca association. So gis nga all these things, soo amee hotel boo xam ne like Ozone Bay lañ dee camp. Léegi Ozone Bay mu ne man, I will take care of you, pay the night allowances, and I will take care of the beverages, that is seen lekka.
Lekka yi, ok.
Come on. Loolu yëpp mun naa possible. Su ko defee nga gis ne loolu dafa nekk xëy na possibly 50% off from the association. Xam nga. Waaye
All right, thank you very much, coach. Si loolu rek, benn tey comme ni nga ko waxee rek, Gambia need a test match si next month bi. Am nañ ne break la, te nag war nañ si am test match, even amuñ coach, war nañ si am test match. Alhaji Sarr mu ngi fa, comme xam nañ ne he is the assistant coach. As for now, mun na control that test match bi nga xam ne ñuy ñaan li di ministry through the federation, nañ try def all means amal team bi test match, because immediately after that break, the other break buy ñëw rek dañoo dem to the competitions, te foog naa ne we need to know yan player ñoo war a ñëwaat bees ak li national team bi si test match, nga mun a ama invité players pour ñu mun a ñëw, nga xam leen, scrutinize leen, xam naka nga mun a joxe lii di national team.
Ba si ñaar, si crossroad lañ nekk benn tey de.
Bu mag.
Crossroad bi mooy ne, are we not going to play back home at our stadium? Ministre bi dafa war a, dafa
Well, I heard something about it li nga xam ne rek ne, you know, liggéey ñu ne dina door nu gën a gaawee si Independence Stadium yi, ñu ne according to day and night la liggéey bi di war a am pour mu war a jee ñu war a play suñu games yi. Loolu nag dégg naa ko, waaye fekk ñu gis ko, loolu gën a important, because fu mu ne nii moom, nit yi moom fekk gisuñ, duñ gëm.
Suñu amee coach, suñu amee coach kuy war a take care suñ test match, ba pare suñ test match ñu war ko play si biti, make sense. See our players facially. Stand up the pavilion, cheer for them. They know that these are my brothers, my fathers, my sisters, my uncles are up in the pavilion cheering for me. Dafa yàgga, 2 at ba 3 at mënuñoo gis suñ players.
Absolutely.
Pour ñu play. Loolu noonu, gars yi dañ ko war a seetaat, dañ ko war a seetaat. Dëkk yi nga xam ne Ñun ñoo leen jiitu si affaire bi sax. O ñoo xam ne ñun ñoo leen daan ticatu fii.
Absolutely.
Time yi Amilcar Cabral.
Yeah. Ñoom Cape Verde, Mauritanie.
Fu nekk nii ñooñu noonu ñëpp. What is our problem? Ñun dañ war a xoolaat suñu boppa. Dañ war a xoolaat suñu boppa. Suñ stadium bi daal boobu noonu, FF bi amu si dara. Man boobu dama laa wax, FF bi amu si dara.
Yeah, it's 100% ministry, yeah. Government, it's on a government.
Na ministry bi ñëw. Na ministry bi ñëw, ñu toppatoo stadium bi, nit ñi dem play yi. Ok. Ramadan a ngi nii di ñëw. With this humid sun, what do you expect the league to be done?
Yeah, league bi dafa play si daytime bi. Yeah, because even stade su paree sax, lu ñu xam mooy ne duñ fa play normal games, it's only international matches ak some important games lañ fa play, comme stade Diamniadio nu mel rek. Yeah, noonu lañ ko def, international games wala this very, very big game comme derby game wala final, ñu jox leen ko play, waaye it's only meant for the national team, international games. Voilà, coach, ñu dem xool yi, the other thing mooy coaches yu nga xam ne jamono bi gis nañ leen, am nañ yaakaar ne ñoom it dinañ apply, waaye kenn si ñoom daal lañ xamul ndax dina apply na du apply, mooy ama kii di Idi ama Sonko. Idi Sonko mu nekk ndaw lu nga xam ne nag ne ndawi Gambien si three quarter bi yëpp ñoom ñoo ko soppa pour mu ñëw coach lii di national ama team bi, waaye nag ne Idi dafa mel ni ku amut interest si national ama team bi as for now. Gis nañ nag ne other ñu nga xam ne seen name si were pop si social ama media bi ne jamono bi ñoom it am nañ interest, waaye comme ni nga ko waxee rek, Idi, here is Idi di coach kii di Andres Iniesta foofu si biir lii di Emirates, kii di Paco Alcácer foofu si biir lii di Emirates. Moom Idi, Gambian born, am lii di papers am, am lii di UEFA A license am, jamono bi di def liggéeyam foofu si biir lii di ama Tugal. Beneen coach bu nga xam ne tamit gis nañ ko mu pop in si Facebook bi tamit rek mooy ama former Real de Banjul coach bi, bàyyeekoo foofu si Pirates, kii di Gavet. Moom it nekk ndaw lu nga xam ne jamono bi gis nañ ne turam nag bëri woon na, circulé woon na trop si social media bi, waaye tamit gisoon nañ réaction bu nga xam ne Gambien si amoon nañ ko si coach bu nga xam ne rek ne moom lañ publicisation on social media. Another one, barki démba, mooy kii di Ben. Ben di liggéey foofu si biir lii di ama Portsmouth. Jamono bi nag ne FIFA ñoom ñoo ko employ, FIFA technicien la, muy liggéey ak ñi di FIFA. Moom it wane na lii di bëgg a bëgg am, mu nekk Moroccan, mu nga xam ne jamono bi rek mu ngi foofu based in England, waaye nag di liggéeyal ñi di FIFA. Moom it wane na lii di bëgg a bëgg am coach pour coach li national team bi. The other one, mu nga xam ne comme ni ñu ko waxee rek, mënuñoo mention agum turam as for now, waaye nag ne incha Allah, si kanam tuuti rek, after from this programme, dinañ publicize ama seen CV, dinañ publicize ban façon coach la, mu nga xam ne moom it am na interest pour coach li national ama team bi. Coach, two ñu nga xam ne rek ne most likely Ben dina apply. We all know tamit ne Gavi dina apply, waaye for Idi, we don't know ndax Idi dina apply na du apply, waaye ñaari lu ñu leer ne dinañ apply, ak keneen ku nga xam ne tey yow it gis nga, ñu ngi doon waxtaan ak moom léegi balaa nga dem programme, moom it wane na ne, you know, dina yónni lii di CV am bi ak backroom staff am bu nga xam ne moom la bëgg a liggéey ak si wàllum lii di football, ndig ne ñoom it dañ bëgg a ñëw, gis nañ lot of potential here in the Gambia, dañ bëgg a dimbale ndawi Gambia.
Waaw, Mbaye, foog naa ne ñun ñëpp.
Voilà, Bas, su fekkee mun nañu am Amadou rek balaa coach di dem, ñu am Amadou, very quick one rek, then ñu continuer programme bi. Ba Bas, su fekkee Amadou mu ngi fa rek, mu ngi leer rek, mun nga koo dugala, ñu waxtaan ak moom. Moom it mu nekk doomi Gambien, bàyyeekoo fii si biir lii di ama. Dinañ xool tamit moom it jaar-jaaram, moom mii di ama Amadou, young Gambian, di play foofu si biir lii di ama France. Coach, comme ma ko waxoon rek, this is the young Gambian player playing abroad, bàyyeekoo foofu si biir lii di ama Basse. Good morning, Amadou. Hello, Amadou. Hello. Hello, Amadou, are you getting us? No, Amadou, I'm not getting you. Amadou, is your mic on? Is your mic on, your mic? Hello? All right.
I guess ne Amadou mu ngi am difficulties. Coach, ñu continuer, ma ñu xool balaa ñu amaat kii di Amadou rek, dugal ko, mooy ama Gambian born player bu nga xam ne rek is bàyyeekoo fii si biir lii di Basse, dem foofu si biir lii di ama France, di play foofu noonu. Dañ xool lii di jaar-jaaram, profile am bi, then inshallah bu fekkee ne mun nañ ko amaat rek, dinañ ko delluwaat back to the channel pour rek am ko a short one fii si biir bi. Coach, ñu gis rek ne, you know, coach yi nga xam ne rek ne they in for the national team.
Waaw, comme li ma doon wax fii nii rek, Gambia moom nekk na dëkk boo xam ne fu mu nekk nii, as of now, everybody is willing and everybody will be happy to ne maa ngi coach Gambia. Waaw. Performance of the last Cup of Nations with the last game can only tell you the potential in the squad. Te amoon nañ players yoo xam ne tam were not along among the selected players who came in. We have abundance. Because selection moom foo ko tegee, Mbay di nga jël Alaaji, man ma jël Keba. Ñu dem fële nga jël Keba, ma jël Keba. Ñu demaat feneen nga jël Moodu, ma jël Samba. Waaye dina am foo xam ne foog ñu déggoo. Mooy ne mentality of how we understand our football. The coach, how he understands the players and whom he think ne can give him what he want during the competition time. Loolu tax national team coaches yi ku nekkaa ngee xartu pour ñëw Gambia. Soo xoolee itam ñeneen ñi, dañ fi bugg a def like a starting block boo xam ne mosu ñoo ñëw Africa di coach, waaye dañ fi bugg a dooree as a starting block, and from there they will understand the African football and go on. Nekkut ne because of suñ lifin de, waaye ñun tam foog ñu understand ne tam am na yenn potential coaches yoo xam ne with their payment and li gars yi di laajte lu bëri mënuñ koo am. So foog mu am foo xam ne foofu la ñoo dooree pour mun a dem feneen. Like su fekkee ne dañ bëgg a Mbay apply na, óor nañu ne he's a potential. Xale la waaye potential la, CV am wane na ne kii mun naa def dara. Ñu jël ko. Suñ ko jëlee, su dee 5 years la, suy dugga si third year am rek, ñu try pour tie ko down. Waaw. O su fekkee ne daf fee génna, dañoo indi somebody, gis nañ liggéeyam mu ngi perfect, dañoo indi somebody similar to what he was doing. The mentality is similar to what that coach was doing. Nga gis ne dafa nekk continuity. Waaye mënuloo indi an offensive coach, sa kenn beneen signing bi nga indi koo xam ne he is not offensive. Understand? Te dañ need, comme li ma wax fa, dañ need ñoo xam ne they will help nurture our youngsters. Am nañ xale yu bëri yu mun a football. The likes of Amadou bii nii. Soo ko indee inject ko si team yi Laye Bojang bi pour benn at, ñaari at, mun naa knock the doors at the senior national team. Because xam naa ne as time goes on, for the next 3 or 4 years, possibly Toldo might not be there. Next 3, 4 years, possibly Toldo might not be there.
Gueye also.
Understand nga? So we have the likes of CB, Ibrahima Jarju, understand nga?
Après we have a very young goalkeeper si league bi tamit nga xam ne mu ngi grow up, yeah.
Si Gambia fii sax Talented good youngsters ñoo xam ne they are doing fine. Especially the Real de Banjul goalkeeper who went to the under 20 Cup of Nations and so forth, and he did extremely well. Understand nga? So ñooñu noonu, they are potentials ñoo xam ne we need somebody to nurture them, who is going to look up to them, and then we get them on the right track. Su ko defee gars yi push on.
Okay.
Waaw.
All right, thank you very much, coach. Yooyu ñoo nekk lu nga xam ne rek ne mu ngi woon training. Ñoom xooli kii di Youssoufa Sanyang. Youssoufa nekk ay Gambian, comme ni nga ko gisee rek. Youssoufa, jamono bi mu ngi play foofu si biir Tëngéej. Youssoufa, Sénégal boole nañ ko ci seen under ama 20 All African Champions yi. Recently rek mu ngi bokk si ama Senegalese Pro League One top wonder kid, you know, foofu si biir Sénégal. According to the report also, there are many European countries yu nga xam ne, clubs yu nga xam ne bëgg nañoo sign kii di Youssoufa. Already turam register nañ ko si Senegalese under 20 team bu war dem All African Game in Accra jamono bi. Waaye tamit rek ne benn tey this boy also am na chance Pour war a mun a ama bokka si WAFU tournament bu nga xam ne tamit ñu ngi ko war a am in September. Waaye already dem na pour represent lii di Sénégal seen under ama 20 bi. Gis nañ ci wax yu bëri nag ne ooyuñ ko, moo taxit ñële oo ko mu ñëw. You know, coach, you know, this is not the first time muy happen. Gisoon nañ ko tamit si Lamin Jaaju, waaye after, at the end of the day, Lamin Jaaju ñëwaat na back to the national team si under 23 bu, coach.
Yeah, it's always a pleasure. As I said, these are youngsters ñoo xam ne they can be the cream of the national team in any time given. Ne looking at the Yusufa, gëwma mus naa play si Gambian League bi fii. Su dee mus na fee play tam, understand nga. We will be very glad when we have Yusufa within the mix of the under 20.
Okay.
But as far as dem na ba possibly he is using Senegalese documentation. And he is willing to play for Senegal. And I've read an article, whether he is the one who wrote it or not. Ne one fine day he will be happy to play for Mother's Home, which is the Gambia. So ñun kon ñun nañ wàññi wax bi rek ba nga xam ne nit ñi, fans yi dañ fugu, dañ dee yàkkamti ba nga xam ne léegi-léegi yenn wax yi du ko dee jar. Kii dem na ni play, mun naa play after under 20 bi rek mu ne, "No, I'm going to play for my country. I'm not going to play for Senegal anymore." He is not yet cup tie ba nga xam ne du mun a tee play Gambia. Loolu amagul. So as I said, it's a pleasure.
And, you know, ñeneen soo leen waxee ne
Li mooy ne we have to put stop into it. Ñeneen dañ leen di wax ne it's a way for players, you know, you cannot stop this.
No, the question is how
Because wax nañ ne de ñàkk nañ mooy Jackson, you know, Jackson moom xam nañ ne, you know, parents am si, yaay ji Sénégal, baay ji
Waaw, léegi Jackson li mu def, dafa play Gambia, jógee fi dem play Sénégal, continuer play Sénégal. Léegi Yusufa mën naa play Sénégal, dellu si ñëw play Gambia, continuer play Gambia.
Yeah, comme Lamin lu mu def, gis nañ Lamin Jaaju play na under 20 bi, come back to the Gambia, play Sénégal, play Gambia under 23.
The younger brother of Tamsir Mane, former national team striker. Kii nii, naka la tuddaati? What's his name again? The captain of Pencha, what's his name again? He played for Casa Sport.
Okay.
And I think they won the league or the FA Cup. You understand? Kooku noonu, right now nii, nekkul di play in Senegal, and he was selected in their under 20 ba gars yi demoon South Africa with the invitation. And they played.
Waaye coach, foog la tamit rek ne, you know, because am na coach bu ma doon waxtaanal, lu ma dee wax mooy ne these boys playing in Senegal, you know, dañ dee feel abandoned, you know, nobody talk to them, kenn du leen seeti. You know, do you think ne tamit jot na tamit comme under 20 coach bi, under 23 coach bi, as comme time to time, you know, it's just a border, ñu foyal leen, then they have to go there at least benn match bu mag sax nga toog seetaan, su match bi jeexee nga wàcca? Because coach, te yow soo nekkee coach yi under 23, man may play Senegalese league bi, nga dem seetaan suma match bu nekk big match, after match bi ma wàcca, match bi jeex nga gis ma ne ma, "Mbay, yow laa ñëwoon seet si, good job, play bi baax na, waaye you are my plans." Foog loolu ne tamit loolu tamit du ease this pressure?
Waaw, loolu tam mun naa nekk.
Because waaye defu dara. Because foyal rek la nga dem Sénégal seetaan match yi xale yi. Because soo xoolee tey, luñ yàgg nañu ko fi coone, we need a database bu nga xam ne all our players dafa war nekk si database boobu noonu. Waaye ko loolu su fekkee mënuñu am that database, come on, Sénégal is just a border. Mun nañoo ne, ok, coach under 20, ok, Laay wala Alaaji Sarr, Alaaji Sarr fanaa moo yore local national team bi, ne ko, "Come on, just go to Senegal, you know, check these players, talk to them."
I understand. Waaye Mbay, man li ma wax rek mooy ne the national team or players playing in Senegal, xam nga comme ni ñeneen ñi day wax ne dañ leen abandon. No. The time of Sangdong,
Yeah, Sang moom.
Selected ñoom base ñi nekk.
I could remember def noonu nañ fa tour, man maay the first person ku dem Sénégal def fa tour, all these clubs, dem seeti suñ players yi, interview leen, waxtaan ak seen coach yi si, waxtaan ak ñoom. Then from there lañ isi ama Toldo, indi kii di ama Assane. Assane mu ngi woon Kas, mu ngi woon ama Ñaari Tali. Toldo mu ngi woon Ñaari Tali. Base mu ngi woon ama Non, fii la woon, tibi Mbuur la woon, Stade Mbour, Stade Mbour la nekkoon.
Linguère xaw ma.
So, and I think ne lii dafa war a continuer, you know, ñu dem xooli players yi. Comme noo ko waxee rek, you know, they have to go and check these players.
That's it, that's it. Loolu tam dafa war dafa.
Since after Sandong, ndax am na player beneen bu fa select si national team bi bu toll ak Assane jógee foofu ak base?
Waaw.
Amoon nañ fa ñoom Yaya Kujabi, right now ñu ngi play France.
Xam nga, waaw, loolu dëgg la, Mbay, waaye man tam man gisee ma ko ne dañ leen abandon. Dafa nekk ne loo xam ne it was there and reactivate tuñ ko. Dañ need pour reactivate ko. Suñ ko reactivate, nga gis ne loolu moom mooy dimbale. Xam nga, suñ ko reactivate rek mu dimbale.
Ok, kon continue.
Waaw, so with that reactivation, it will help. Te I know ne Sandong, being the technical director, and he was there with the national team during his time that was happening. So still, xëy na tam, xam nga, xel du mat. Suñ leen reactivaté, ooyaat leen ne leen, "Look, we have youngsters." It's not only in the Senegalese Premier League. In their second division, we have so many Gambians also playing. But you know what the Senegalese normally do is they give them nationalities. They give them nationalities. And if they give them nationality, is where everything starts. This Yusufa Kujabi,
Sanyang.
Yusufa Sanyang, saw that he is given a nationality. He's given nationality. So loolu moom mooy lifin bi, waaye still, comme li nga wax fii rek ne we need to be following our players.
Absolutely.
And then we nurture them. Waaw. The database that you are talking, database meaning that you know that the player is playing here. You get him into the database. But Comme Yusufa Sanyang.
Loolu mun na possible, coach? Loolu mun na possible sax?
Waaw, mun na am, comme ni ñoo defee research bi nii, ku ñu research bi am ko rek, ñu def ko fa.
Si biir database bi.
Waaw.
Sa email, sa contacts.
Waaw, wax ak yow ba pare ne la dañ soxla sa email, sa contacts, so that sa every movement or performance, we will want to publicize it back home here. And ñoom seen boppa dinañ kontaan pour am loolu. Su ko defee, their friends, their family members, neighbors and everybody will knew soo demee so ne the performance of the boy is this.
Because coach, soo bàyyee xel, dañ dee gis yenn yoo xam ne.
Maa ngi xool kii nii, Ababa from Super Sports to Israel. Is the younger brother of Hamza Barry. He got the ball behind the center, dribbled past everybody, ba àgg si goalkeeper bi, mu slot ko home, mu score. Te Ababa boobu noonu, he have the potential to play in either of our national junior categories. Either the 23, the 20, he can play.
Yeah, because loolu la ñu am, these people ñu nga xam ne ñu ngi in England, ku mel ni kii di Idi Sala, Pink Money, borom Pink Money, ama Eliman, you know, time to time dama lay waxtaan ak ñoom, li ñu waree wax rek mooy ne we have a lot of Gambians ndaw yu nga xam ne ñu ngi si this top academies, West Brom, West Ham, Manchester United, you know, mu ne xale yi dañ fa bëri bëri boo xam ne.
It's not only in England.
Mu ne it's too much. Mu ne waaye lan moo tax, you know, benn tey mënuñoo am authorities yu nga xam ne they will fly there, go in there, waxtaan ak ñooñu seen parents yi pour xamal leen ne look, ñii suñ, because soo xoolee, mu ne exemple mu joxee mooy Nigeria, bu ñu demee si final bi, seven players of Nigeria, seen catégorie yi fu ñu stooree mooy si this academies, waaye dañ leen follow, toppa leen, put leen pressure, put seen parents yi pressure ne, you know, these people are from Nigeria, they are born in England, but they are Nigerians, so they have to come to play Nigeria. Nga xool Sénégal, recently ñaata player la gars yi am ñu nga xam ne they born in France, born in Sweden, born in another country, waaye da ngaa gis ne dañoo toppa gars yi frequency di fa dem di waxtaan ak ñoom, seen media bi dinañ dem di leen interview, di waxtaan ak ñoom, di leen delloo back ne, you know, seen family roots is back from Sénégal. So moo tax Sénégal soo xoolee seen team bi, they have lot of blank players yu nga xam ne they all foreigners.
Waaw, loolu dëgg la, loolu moom dëgg la.
You know, waaye
It's not only Senegal. It's not only Senegal. If you assess the Cup of Nations, amul benn team boo xam ne amul foreign born player. Comme like, naka laa ti, comme like if you go to Cameroon, di nga gis ñoo xam ne am na ñu juddoo France. They play now for Cameroon, who have participated in the junior categories of the European teams.
France. In France, yeah.
Waaw, European teams, like in England, in France, in Germany, in Sweden, ñu bëri ñu fa juddoo.
Yeah, te Gambian, lot of Gambian in Sweden. Lot of young talented Gambian in Sweden.
In Germany sax, in their regionals, in their junior, third division, second division, Di nga gis ne we have lot of people there ñoo xam ne seen doom yi ñu ngi play. Seen comme that Modou Lamin, is it Modou Lamin Sanyang, who played in the last under 20? Who is now playing for, he was in Bayern and now playing for I don't know which team. Façon yooyu noonu bëri na fa, waaye dafa des rek comme li nga wax tam, ñun Gambia tam, Mbay, man am na yenn yoo xam ne du ma blame kenn. Xam nga lu tax? Ñun àggaaguñ yenn façon yi àgga yoo xam ne comme yi dee nekk si suñ boppa yi, suñ administrators yi ou suñ officials yi, ñu address ko once and for all. Financially, we are not there. Managerially, suñ gars yi ñu ngee jànga gradually.
Why not? Why not? Why not? Soo demee in England, you have many people in England, Gambian players in England, ex-players ku mel ni Jato Ceesay mu ngi England, yaa ngi am Idi Silla, Portsmouth, he's the second senior man at Portsmouth, seen youth football bi, Gambian la, mu ngi dëkk Kanifing. If you go to Sweden, you have them there, you have the Aziz Score. You know, if you go to Germany, you must have Gambian base in Germany. So su fekkee ne financially we are not strong.
Bul fàtte li nga wax noonu yëpp. Mais if you choose like Jato Ceesay, he have to stop his work.
No, waaye some of them, so they waxtaan, lu ñu lay wax mooy de, we can do this voluntarily.
No, for some of them.
Pour dem give meet xale yi nii.
Give the devil his due. Am na ñoo xam ne comme li nga wax dinañ ko def voluntarily, waaye am na ñoo xam ne dañ laa wax.
Well, call for people ñu bëgg a def voluntary, ñu base foofu noonu, nga leen, ah, it's a voluntary job for now. Can you help?
Waaw, we can be giving you stipend to help. Annually, we will be giving you something to help. But it's a necessity, very, very, very big necessity. Soo xoolee team like Cape Verde, ñi juddoo Cape Verde bëri wuñu waaye.
Cape Verde.
Cup of Nations bi yëpp ba mu jeex, ñana fa ëppale home base? South Africa la.
Yeah, South Africa, Congo.
South Africa. Congo sax bëriwul. Bul worry. Home base, ñoo xam ne seen ligue bi lañ jógee, Congo sax bëriwul. South Africa moo amee di cream. Congo, ñi si des ñëpp expatriate la. Europe la ñoo jógee o Europe lañ dëkk. Europe lañ juddoo. So li ma wax rek mooy ne ñu ngi si crossroad. We can make our football ba nga xam ne ku fi war a ñëw pour play si o ku ñëw war a dem pour fekki, dafa prepare, dafa xam ne this team coming. Waaw, because ñun doole biñ am mooy ne suñ players yi for the next two, three Cup of Nations, they can be playing along each other.
Absolutely. Yeah, because they are all young players.
Waaw, ñi nga xam
Because Gambia have the youngest players in AFCON bi.
Waaw, ñi nga xam ne bokkuñ ci, am na ñoo xam ne sax bokkuñ ci liste biñ selectoon. Still, ñooñu soo leen indee boole leen sax, nga génnee kenn oo ñaar, nga indi yeneen ñaar duga, mu am koo xam ne sax he's off, nga génnee yeneen ñaar duga, affaire bi di recycle noonu. Dinañ dem for the next 10 years ba nga xam ne still ñi play Cup of Nations bi passé nii, they can be in the squad. Waaw, attending to, they are still competing in their clubs regularly. Waaw, so ñun moom government moo si war a jàpp 100%. Si government jàppee 100%, fédération bi design a very good programme, jox ko government bi, and then the federation will do the implementation.
Okay. All right. Thank you very much, coach. Ñu ñëwaat si beneen affaire bu nga xam ne rek ne, you know, it's a wake up call for Gambia. Since after Papa Gassama bu mu retire from international refereeing, it seems that Gambia is having a lot of problems when it comes to officiating this CAF tournaments. Africa Cup of Nations bi ñëw na, there is no Gambian referee bu nga xam ne choose nañ ko. Here it come again, All African Games, CAF publish nañ seen list of referees ñu nga xam ne ñoom ñoo war a dem si tournament bi. There is no Gambian referee again.
Waaw, Mbay,
Ñeneen nag ñu ngi wax ndax CAF have any agenda about Gambia, waaye there is no agenda, it's not like agenda or anything. Man, I think ne, you know, xëy na dañoo xool by
Non, man damaa ne, Mbay, man damaa ne agenda la sax. Waaw.
Why agenda?
Why agenda is why Papa Gassama was not selected in the past competitions. Agenda la.
Non, Papa moom ñëpp xam nañ ne Papa resign for purpose. Yeah.
So loolu mooy agenda bi.
Papa is one of the top referees in Africa.
Loolu mooy agenda bi.
Lan moo tax mu war a retire at this age?
Amoon nañ, soo xoolee top class referees, top ñoo xam ne dañ daan génn every other 3 weeks, dañ dee génn dem play. Papa Gassama, Maodo, Lamin Jammeh with their assistants.
Abu Sala, waaw. Geng be, Omar Sala la bëgg a yee.
Omar Sala. Ñoom kii, female referees itam soo ñëwee.
Well, when it comes to this club side, dañ dee génn because recently sax gis nañ Lamin Jammeh génn. Waaye when it comes to national teams, they are nowhere to be seen.
Possibly it might be tam performance at club sides is not that much good. Ba pare, selection for these tournaments, politics daf si dee bokka. Foog naa ne it will be very good sometimes nga invite one senior referee, ex referee, comme senior referee si comme ñoom ñu mel ni ñoom Lamine Camara, ñoom Malick Sila.
Ñoom Alaaji Faye.
Alaaji Faye, non, Alaaji Faye sax yàgg na sax, génn na ci scene Waaw, Malick Sila, Lamine Camara, Papa Gassama.
système bi, ok. Mo Sow.
Modou Sow ak gis nga ñooñu noonu, soo leen ooyee dinañ la mën a wax di politique behind selection of referees. Because am na yenn referee yu play si Cup of Nations. My dear, lan lañ ëppalee suñu gars yi with this VAR? VAR bi fu mu nekk nii, suma waaye ñoo la war a dimbale si lu bëri. So amul ragal, amul tiit, da ngaa dem rek nga officiate. What you are sure of nga call, and then the VAR will give you the assistance. Gis nga Mourinho mu ngay wax ne the Europeans should come to Africa and learn how the Africans are doing the VAR.
The VAR.
Is the best. Loolu la wax, is the best. Meaning ne the VAR are making our referees perfect. How many serious mistakes have you seen during the Cup of Nations? Benn major incident la gars yi dee wax.
Mooy Sénégal against Te red card Sadio Mané la ak ñoom seen penalty bi Ismaila Sarr.
Sénégal Ivory Coast. Against Ivory Those are the serious, yooyu major ones. Waaye su passé loolu, ban nga fi gisaat? Yeneen yi yëpp, after all, suñ defee replay bi, da nga wax ne, "Oh, they got it right."
Absolutely.
They got it right. So luy ñun suñ problème?
Yeah, the issue of Papa resigning, loolu was a big concern.
Waaw, it's now time pour Mbay, man dama bugga pour nga invite kenn si referees yi. Go to the referees association. You ask them, understand nga, laaj leen ne leen it's coming to be a concern to us being sports journalists. We are always happy to see ne our officials officiating matches at the top level, but of recent, we are not seeing that. So we want to know, is it due to the or what?
lack of performance or,
Or is it ne CAF do send in representatives to come and watch our league and they assess it from there before they give you games? Ñoom ñoo xam daal, yow nga xam what question you will ask them and they will respond. Su gaa respondé, and that will help. Soo leen interviewé ñoom, that will help them a lot, because tam xëy na ak with the social media, am na koo xam ne benn senior referee boo xam ne su waxee rek, CAF dina si jot, dinañ door, "Oh no, it should not be. Yeah, they are right, they have good referees. Let me select this time round kii, let me do this." Waaye tam soo xoolee, Papa génna,
Maodo is out, yeah.
Xam nga, so seniority bi léegi ñoom ma Omar Sala ñoo fa nekk. Xam nga, so te I think ne comme li ma la wax nii rek, jël leen seen mic si, go to them, ask them, laajal gars yi, interviewal gars yi, referees si, laaj leen what is the problem, meet them at their They will talk.
If they are willing to talk.
They will talk. Su gars yi bañee, nga ne leen léegi yow kon sa jaarama wàcce na. Léegi su la neexee nga ñëw nga ne referees yi munuñ dara, loolu tax selectuñ leen, because jox nañ leen plateforme bi pour ñu ñëw wax, ragal nañoo wax. Ku nekk dina wax ne, ah, lu tax gars yi di bañ a wax? Xam naa ne soo leen interviewé genuinely, they will come and say ne we think this and this and this is our problem and we are working towards that to make sure. Xam nañ lan mooy seen problème, ñoom xam nañ ko. Wóor na Yàlla, soo leen laajee, xam nañ luy problème.
Luy seen problème.
Waaw.
Ok, all right, thank you very much, coach. Bente ñoom xool rek ama Gambian most valuable players, 10 most ama valuable Gambian players. Lii nag lu nekk lu nga xam ne is not from us, but according to the ama website bu nga xam ne foofu lañ jëlee ama mbir mi, mooy ama ñi nga xam ne ñooy séntu si wàllum transfer, Gambia transfer, sorry, football transfer website. Coach, ñu gis the most value player is Musa Barrow, di play Al Tawan foofu si biir Saudi Arabia with 12.2 million US dollars. Then ñu gis kii di Yankuba Minteh, Feyenoord, Newcastle United player, 11.3 million. Then ñu gis third Alieu Fadera, Alieu, you know, did wonders si Africa Cup of Nations bi, receiving right now 6.5 million, third most valuable player. Bakary Jatta, Hamburg, Germany, 5.4 million. Then ñu gis kii di Omar Colley in Turkey, muy receive 3.2 million. Assan Ceesay, Saudi Arabia, 2.4. Ali Sow, 2.3, Ibrahima Koli 2.3, Abdoulaye Diallo 1.8, Ibrahima Singate 0.9. It's good for our Gambian players.
Yeah, comme li ma wax rek, foog naa ne like 2 years ago, we were not having, or we are not having that rich cream of players who with soo leen value comme Musa liñ ko value nii, amuñ ko woon. Waaye léegi Yàlla def na ñu ngi am ba up to 12 million. Gradual la nag, dañoo grow gradually, waaye time goes, su demee ba si kanam dinañ gis ne ñun ñëpp liñ bugg a mooy gis ne national team bi àgga foo xam ne mooy dimbale lifin bi, mooy dimbale xale yi seen lifin, seen earnings ak seen value. Waaw, because soo gisee everybody day play national, day bëgg a play national team, sa marketing value
Yeah, daf ko dee éegal si kaw.
Daf ko dee raise. So everybody will be willing to play for the national team, ñu raise lifin bi. Waaye dama ne suñ qualifié tee next Cup of Nations. Next Cup of Nations, xam nga this year ñu ngi naan nii c'est waaw, Yankuba nii révélation la. Next Cup of Nations.
That's 2025, next month, next year, sorry, Morocco.
With the little experience that Yankuba have got, dina am ñeneen comme man suma star player benn tey ñëwagut. Waaw, te bëgg naa ñu consider ko, ñu bàyyi ko xel bu baax, Mohamed Bajo.
Mohamed Bajo, ok.
Mohamed Bajo, he would be a star in the next Cup of Nations. Even E-boy Ibrahima Dabo.
Ibrahima Dabo. Recently, démb gis nañ score na goals at Sampdoria.
He was voted man of the
Yeah, he's coming up.
It's because of ne he did not play as expected for the Cup of Nations. It's because he was just newly from injuries, and that match sharpness was not there. But gis nga ko bi mu delloo nii, since bi mu delloo, he's playing week in, week out. And that would only help. Léegi with that playing of week in, week out, suñ amee that trial game, test game, ñu ooyaat leen, gars yi ñëw, ñu indi ñoom Mohamed Bajo. Am na ñoo xam ne dëgga dëgga they've done their quota to the national team. I think war nañoo door di xalaat naka la ñu def.
It's time is up.
Time is up for them. Ñu try pour seet ni ñoo recycler affaire bi mu continuer. Waaw. Waaye ñun suñ team bi, li ma la wax rek, coach bu ko am who is positive and forward thinking, team bu ñëw play si ak Gambia di nga am soxla.
Absolutely.
Because nowadays football is about speed and intensity.
Yeah, because lu Gambia play against Cameroon was a surprise to everyone.
Speed and intensity bi nekk si football nowadays, full modern football bi, xale yi ñoo ko dee mun a def. Léegi ñun suñ doole team bi yëpp xale lañ, waaye kan dañ laa press si kaw ba si suuf, dañ laa charge ba nga bugg a dee. Five changes lañ am. Li ñoo hésité, at least kenn ki mun naa charge, press, def pressing job for 60, 65 minutes, nga génnee ñi gën a sonna, dugal ñaar.
Dugal ñi yeneen tànk yi fresh, ñu gaaw si bool.
Xaar beneen 70, 75, nga dugal last three bi.
Ok.
Xam nga.
Alright.
So
Ok, coach, ñu dem xool yi another thing mooy kii di Pa Omar Jobe. Pa Omar di play foofu si biir lii di Simba, Tanzania. Xam nañ they have one of the most watchable league in Africa. Because soo xoolee seen league, ñoom they don't care about this European football. All they care is about their league, Tanzania. Yeah, démb ñu gis another player, Pa Omar, play si ama CAF Champions League bi, which is another good move for Gambian football.
Waaw, Pa Omar, Pa Omar.
Because Africa Champions League is our top football.
Waaw, Pa Omar, laf cat Pa Omar, xam naa ne from after this cup, CAF Championship, I'm praying for him to have a team in Europe. And
Because in Tanzania moom moo fa nekk ak kii di ama Jibril Silla.
Waaw, and they are doing fine. They are doing fine because Jibril Silla, gis naa the last time bi ku seen fans yi ak coach bi, gars yi ko taga. Understand nga, su génnee ci street bi sax, he's a darling of the community. Understand nga, so ñun tam comme ñoom Pa Omar Diop bi nii, I cannot remember which Pa Omar Diop is this.
Yeah, Pa Omar plays under 20 bi.
Okay.
Drogba, moom la ñuy wax Drogba.
Of former Talinding and Serekunda.
Mu ngi woon Real de Banjul.
Yes.
Dem jógee Real dem Sénégal.
Fine. I now understand. Xam naa ko, xam naa ko, xam naa ko.
Bangladesh.
I think he played in Casa Sport and other things. Xam nga. So ñii nii, ñii dañ nekk, Pa Omar Diop bii nii, he is a bully to any defender.
Absolutely.
Nurtured from Serekunda School, duñ dee ragal, dañ dee play bu baax. Amul benn time boo xam ne dinañ ñëw play si ragal. So loolu moom xam naa ne is something that is at Serekunda School. Te Pa Omar Jobe bii nii is a bully to everyone. He proved his dividend. One, when he was in the Gambia here, he was among the top scorers. He went to Senegal.
Real Sénégal tamit wane top scorers.
He did it there. Understand nga?
Mu dem Bangladesh, score a lot of goals.
Waaw, so Pa Omar moom xam naa ne suñ ko joxee time pour mu ñëw prove boppam, dina ko def, mun na ko def. So ñun, comme li ñu wax rek, suñ players yi ñu ngi tasaaroo. Soo xoolee even the female league, players yi ñu ngi tasaaroo si Africa region. Ñeneen ñaa ngi dugg biir Europe. So ñooñu noonu ñëpp, gradually soo leen jëlee nga dajale leen, our female players are among the best players in the Liberian league. Am na ñeneen ñu nekk Sénégal tam di play. So ñun gradually, comme li ma wax rek, ay xale lañ am te ñu ngi grow. Léegi kuy nocco affaire bi, loolu lañ soxla. Loolu tax government bi waru koo caaxaane. Government bi waru koo caaxaane, dafa war a toog ak fédération bi, gars yi road map boo xam ne génnee mu road map boo xam ne from fii ku nekk dafa xam ne fële la ñoo jubal. Waaw, te loolu noonu moom mooy dimbale development yi, football development bi indi Gambia.
Alright, coach, fu ñooy tàggoo, fu ñooy tëjee rek mooy ama Musa Barrow Demba, moom it am na man of the match foofu si biir lii di Saudi Arabia, score a goal, def an assist foofu si biir lii di ama club am bi. This is in third in the league. Yesterday was another night pour Musa in the Saudi league.
Waaw, Musa.
Score the first goal, you know, make an assist.
Musa moom man xam
am a rating of 8.9.
Waaw, Musa moom is a talent. Xam nga kañ laa gën a respect Musa? Su national team bi dee play, gisuloo benn day boo xam ne Musa pare na, mu ngi bokk ci play bi, di move in and out, di laal ball bi. The more touches he have on the ball, the more the team plays. He's the darling of the team, especially when you have in Jamano in the field, Musa in the field, am nga the likes of Moro, ñoom Hamza ak ñooñu noonu. Those, there are similarity in what they are doing. Dafa nekk ne Musa dafa nekk ball passer, at the same time goal scorer. Understand? Ba pare du dee gaaw a lose ball. So Musa moom nañ ko ñaanal rek mu gën a, Yàlla gën koo jox taxawaay bu baax, musal ko si gaañu gaañu yi nii, ba nga gis ne lu moo aim for Gambia dinañ ko mën a am si moom from with his help and the other players. Ñun liñ am mbay, waaw. Soo toogee ak Sénégal, We have lot of talented players.
lot of talented players.
Soo toogee ak Sénégalais yi seen bopp da si nga dee xam.
Yeah, because I could remember bu ñoo dem, ñoo Sénégalais ñoo bokk flight. You know, bu ñoo wax Musa, ñu ne kan mooy Musa, xamuñ Musa. Waaye after the game against Sénégal, si la nga xam who was Musa. Ba ñu ne mais gars yi seen numéro 10 bi ah.
Waaw, déedéet sax, xëy na ñooñu noonu nekkuñ football fanatique.
Yeah, seen fans la woon rek.
Waaw, nekkuñ football fanatique, ñoom Sénégal rek lañ dee topp. Waaye di journaliste ñi dee nekk pundit si dee nekk TFM. Man toog naa di, I think he is the manager of Generation Foot. Ndax Tëngéej la xaw ma. Toog naa mu ngee wax, mu ne moom li ko waar rek mooy Musa buñ ko jox élan, mooy buñ ko jox space pour mu kick.
Loolu xew na. I could remember because waxtaan nañu moom kii, how to call it, Lamine Camara. Mooy seen ndóo bi. You know, dafa taxaw Musa after game bi. Lamine xamul ko bu baax. You know, Musa tamit fanaa mu ngi simi vesam bi, mu ne ko mais gars yi, kan mooy Musa? Musa, you know, Musa rek moom it foni yaayam rek. Ne ko mais Musa mu ngi si biir. Mu ne ko mais gars yi, ñun suñ coach bi tuuti mu rey ñu quoi. Mu ne ko léew, mu ne ko ñun every day Musa ñi lay jaar, Musa ñi lay kick free kick. Mu ne ma ne di full, mu ne ma full one month si benn player lañ nekkoon di study full one month. Mu ne ma vidéo yi block na vidéo yi Atlanta. You know, I was shocked ne waaw, kon ñoom this match went up to that.
Waaw, comme li ma la wax rek mooy préparation, préparation xam nga.
Dañ prepare na bu baax against Gambia.
Waaw, because ñoom dañ gather all facts about Gambia.
Te all the target was on Musa. Soo ko pinee du play.
Loolu laa la wax.
Team bi du dem.
Xam nga moom laa la wax fii léegi ne la Musa, foo gisee Gambia play bu baax rek, Musa dafa yëngatu. Te su Musa yëngatoo rek ba boole ñeneen ñi rek, daf dee dox. Bi ñoo win fii Angola, ndax Gabon la, ñan lañ fi win? Three second half goals yi mooy bi Steve di score. Non, suñ first qualifiers.
First qual AFCON bi.
Waaw.
Am na Gabon, play nañ Congo fii.
Congo dóor nañ leen fii.
Non, Congo dañ Congo dañ Congo
Dóor nañ fi Gabon. Dóor nañ fi Benin. I don't know ban la si Benin dóor nañ fi time Covid bi. It was three. I think it's Benin was three. Bu that Job doon dugg rek score last minute goal bi, Job suñu striker bi.
Waaw, Omar Diop.
No, not Job. I don't know, Baboucarr Jobe la.
Waaw, Baboucarr Diop. Baboucarr Diop. Waaw, in Scandinavia.
It was time Covid la woon si
Waaw, soo xoolee Moussa bi mu yëngatoo ba ñoom Steve dugga si ci second half bi, si lañ am suñ ñaari góol yi, mooy bi goalkeeper Gabon bi di Sena.
Ok, waaw, boobu la.
Waaw.
Boobu la.
So da nga gis ne Moussa, ñun every time dañ war a work up a plan boo xam ne will safeguard Moussa, nga xam ne dina mun a play. Waaw, ku laal Moussa sax dañ la war a tuur coow. Loolu moo dee xew. Barcelona, soo gaañee Messi time boobu, coow yi neen ngaa am. Ñii dañ la attaque, ñii déggaat la fii, ñii puus la, ñii tampon la, parce que xam nañ ne with Messi in the field, anytime ñoom mun nañoo win. So soo ko gaañee nga génne ko, da nga destabilize team bi. So looloo tax ñun tam Moussa dañ war a make sure ne ñu safeguard ko. Waaw, suñ safeguardee Moussa, Moussa dafa tax moromam yi play. He makes his fellow players to play. So we should make sure ne Moussa is in the right state of mind and the right physical ability pour make sure ne mu play matches yi, mu jox ñu liñ soxla yëpp. Waaw, loolu moom c'est plus for ñu. Te soo xoolee comme li nga wax tam, soo xoolee players yi yëpp ñu ngi dellu si waat. The likes of Chuka, gis naa ne wér na, startaat na. The likes of Ibi Dabo, he's doing fine. The likes of Iboy Koli, he's doing fine. Understand nga, everybody is doing fine. So dafa des rek pour ñun ni ñoo seet. Keroog maa ngi seet, maa ngi xool social media bi, ñu ngi wone, is it Sibi, the other goalkeeper?
Sibi, Cheikh Sibi.
Cheikh Sibi is doing fine with his club. Everybody is doing fine. Loolu tax dañ war a am coach.
As soon as possible, a very quality coach.
Waaw, dañ war a am coach boo xam ne dafa dimbale ñu build suñ team bi.
Waaw, du coach bu ñu indil ay players amul club ak play, no playing time.
Non, buñ àgga foofu sax.
Absolutely.
Loolu is a forgone thing.
Absolutely.
Loolu moom fu mu ne nii fàtte nañ loolu. Waaw.
Waaye
dañ ko wax jërëjëf rek ne moom itam def na ko.
Absolutely.
Defar nañ ko, defar nañu.
Waaw, CV bi baax na.
Waaw, CV am bi baax na.
Trop.
Ñun it léegi defar na Waaw, ñun itam yóbbu nañu foo xam ne.
Fu mu teg CV am moom. Ah, waaye tuuti mu dellu ñu premier round de.
Non, delluwuñ fa kay, soo buñ ko xalaat.
Alright, coach, thank you very much. Dañu bàyyi la nga finally tàggoo askan bi rek. Dinañ fi delluwaat by next week samedi, incha Allah. Hopefully balaa loolu xëy na dinañ ñu jox a very good news ne am nañ test match, am nañ xëy na interim coach or a new coach.
Waaw, su fekkee ne test match dafa am, the FF will finalize on an interim coach who is going to lead. And to my understanding, man, su dee suma perspective rek la, dafa nekk continuity team.
Yeah, comme Afrique suñu def rek.
Na Alhaji Sarr step in. Ñu oo ñeneen ñi. Technical director this time round will be seated at the bench. Gars yi liggéey hand in glove, affaire bi dem. Amuñ ci yeneen. Soo demee indi beneen coach, kenn gënut a xam players yi right now than Alhaji Sarr. Kenn amul kenn ku gën a xam players yi right now than Alhaji Sarr, because Alhaji Sarr is the only one who was there with Tom from day one ba last day. So he knows the in and out.
After Matar moom moo ñëw chip in.
Waaw. So dañ war a bàyyi suñu xel si sélection boobu noonu. Suñu amee test game, na Alhaji Sarr step in, ñu indi T-Boy mu liggéey ak Alhaji Sarr, mu nekk his direct assistant. Waaw, su nekkee his direct assistant, affaire bi dafa dox. Ñu indi yeneen coaches, taaj leen fa mu dem. Ñoom Marong fa as goalkeeper trainer, they can help and share ideas and make sure ne affaire bi dem through. Waaw, suñ defut noonu rek, soo demee indi beneen coach rek, mun naa indi beneen affaire boo xam ne yow sa bopp sax doo understand naka la. So pour woon leen rek ne tam man li ma gën a itteel mbay benn tey, foog naa bi nga last close nii waxuloo ko de, National Stadium bi. Our national stadium. This is a concern to every citizen.
Yeah, because we have to play our World Cup qualifier remaining games at the stadium. We have to play our AFCON 2025 qualifier round si stade bi.
We want to see our players won. We want to see the players of Ivory Coast who recently won the Cup of Nations. We want to see them. We want to see others who will be coming into play here. Congo, who played up to third position. Understand nga? There are top African players yu nekk si dëkk yi ñu bokkal groupe.
Ba pare ñu war a am another fresh qualifier rounds pour Morocco next year, 2025.
Te loolu suñ ko balotee, mun nañu am beneen top team.
Countries, yeah.
Waaw, te dem play yi si biti.
Morocco.
Play si biti. Ah, does not tell well de, because gis nga qualified rounds.
Métti woon na trop.
They struggle.
Métti na trop.
Su fekkoon ne collected points against Mali, suñ collected points.
Yeah, we are out.
Ñu kon pare nañ.
Because dañ draw last game against Congo 2-2.
So Loolu tax dañ soxla pour ñu make sure ne ñuy play home, di prepare suñ boppa home.
And it was our home game.
Daf dee tax players si gën a am doole, fans si gën a am confidence, nga xam ne suñ génnee ak luñ mun a strategize, nu mun a mel, nu mun a métti métti métti, suñ la dóoree fii, suñ la fekki jee sa biir kër nga ne rek ñoo forcé win by force, ñu winaat la.
Waaw, ñu ñëw xaar la.
Am na potentiel winaat la ba pare continuer seeti leneen.
All right, thank you very much. Li la ñu waxtu mayoon fii si Star TV Sport Bantaba. Gërëm bu baax a baax rek kii di ma coach, ma gërëm team bi, ñoom Raha ak ñoom Bass ak gang bi. Dinañ ñëwaat rek next week insha Allah, waaye balaa loolu rek on Flash Sport on Tuesday dinañ fi diloo ak kii di Mbaye Koor. Keep on sporting.